Mbokk téléspectateur MPROD, nuyu nañ leen, ziar nañ leen. Daje bi moom duma ci waxati. Jëmm ji ñu jàkkaarloo nag tey, dañoo am débat bu rëy diggante Boy Niang ak Reug Reug. Nee nañ annulé nañ ko à cause de décision médicale. Xaadim, mu nekkoon combat boo xam ne waajoon ngeen ko, yéen waa Caaro yi. Xaadim, nuyu naa la. Bi nga déggee décision boobu, nan la la def?
Jërëjëf Hadj Medoune Seydi Jami. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi muy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
di sant suñuy ñeenti waajur, suñu ñett yi fi jógee, Yàlla na leen Yàlla yërëm te yeesee yërmande ci ñoom.
Amin,
Suñu baay bi fi des, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
amin,
Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul, Yàlla ko fi Yàlla yàggal Mbacké bàlla ay sa te wér.
amin, amin,
Sëñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér Mbacké, te képp ku may seetaan boo ne amin, Yàlla na nga fi yàgg.
amin.
Waaw, ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu suñu buntu ci sëñ Tuubaa muy sëñ Modou Habib, xalifa Daaru Rahman, sëñ Cheikh Mbacke mi ñuy jooy te noppeeguñu, Mbacke balaay sa Yàlla xippee ji àjjana firdawsi te Yàlla taas ñu ci barkeem.
Modou Habib, ndeysaan. Amin. Cheikh Darou
Du nuyu nag sama sang bu baax bi, sama xarit, sama soppe, mën ci yoonu sëñ Tuubaa muy kan Baye Bamba ak Rasul, moo ma génnewaat fii.
Baye Bamba ak Rasul. Waaye Baye Bamba ak Rasul lii bu dakkul.
Waaw, Ah, Baye Bamba ak Rasul de Sénégal moom war nañoo wax ak moom.
Xaadim, mbaa du am ñett ba ñeent. Baye Bamba ak Rasul sañse yi bu dakkul.
Ah, yii de lay def ak man. Waaw, yi waaw.
Ah Xaadim, est-ce que xam nga ne lii ay borode laa xaw ma lan la.
Ah waaye sëñ man kay sëñ Baye Bamba ak Rasul daal xéwalu sëñ Tuubaa bu ñu fi Yàlla indil la, Yàlla fi yàgg. Di nuyu aaw buuru këram, yaay Bamba ak Rasul ak jimo yi, Yàlla nga fi yàgg yow it nga jàppaleel ma sama mag ji rek ak ñaareel xaritu jëkkëram.
Mooy borom mbàccum gerte.
Yéen itam Mbàkke Balla ay sax, Yàlla ngeen fi yàgg yàgg fekk yàgg jàppale seen borom kër muy Baye Bamba ak Rasul. Di ko sant bu baax, di sant Sana Camara, professeur mag bi ci États-Unis, mooy Njaay directeur, Yàlla ñu ko fi Yàlla bàyyil. Adama ca Bordeaux, taalibe Alwalid Maane Njaay bi, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Di nuyu Laay Patafora.
Lay pata fora.
Waaw, borom yàpp wi, ku bëgg yàpp wu baax wala yàpp wu bees, demal ca Laay Patafora.
Waaye lay pata fora.
Njoobeen yi dinañ amati lu ñu wax. Di nuyu diaspora bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla. Babacar ci États-Unis maa ngi koy nuyu. Diaspora bi Yàlla nañ fi yàgg te wér.
Amin,
Lépp lu ñu rek Yàlla leen ko Yàlla yombal ci barke Cheikhul Khadim, ndax diaspora bi mu dañoo jar a jàppale.
amin. Dëgg la.
Xam nga, di ñaanal nag monde entier, Sénégal gépp, képp ku fi daan doole rek Yàlla na la Yàlla teg loxo. Di nuyu sama xarit, sama soppe, sama kilifa, dama koy bamtuwaat muy bàyyi Bamba ak Rasul.
Baye Bamba ak Rasul da lay dëgg.
Koo xamul ni mu la def, ni mu la defa tax. Moom kooku mënu ma ko fay. Ma du jàmbaari Serigne Touba boobu, jàmbaari Serigne Saliou boobu, jàmbaari sëñ Mountakha boobu, nga xam ni mën ci yoonu sëñ Touba day jëf rek.
Lay ndeysaan, ndeysaan.
Gis nga fi ma génneeti, xam nga ni wuute na ma ak sa waay de.
Defati na di. Waaw waaw waaw.
Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Ma dun
Moom kay borom mbasin yu xale yooyu.
da ngaa dugg fa am solo.
Waaw.
Waxaat ko ma dégg moom du baamtuwaat ko tey, sama yaram dafa tàng.
Xaadim, dama ne dama jàppoon ne le 1er janvier di nga sëgg Boy Niang. Dogal tàbbi.
Waaw
Ñu ne Boy Niang dugal na médical.
waaw,
Donc combat boobu dootul amati le premier.
bettu ma woon.
Ah, looy wax ni?
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, bettu ma woon.
Waaye Xaadim, lu muy wax ni?
C'est que Reug Reug ma jegewul rek, mais bu ma jegewoon du def ci combat bi, du ci def dërëm.
Ah,
Billaahi, ay écho yu leer laa ci am. Di ko ñaanal nag mu wér,
da nga cee yàgg am écho.
ndax waaw, am naa ci écho, génnoon naa fi wax ko nda fekkee combat bi dina am.
Waaw waaw waaw, je me rappelle, waaw.
Waaw, waxoon naa ko fi de, mais di ñaanal promoteur bi, di nuyu sama doom Siteu ak yaayam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin.
Sama gor soosu booy boobu nga xam ni gor la, dinaa ñëw ci moom tey. Di wax ni Madoune, mbëri nañ delloo ci seen xel, ndax xam nga ni ku xool Makan ak héritage bi ko fi bàyyam bàyyil, mu nekkoon mën a def leneen, mënoo dem tabaxi kër di jaay, mënoo dugg ci beneen liggéey bu ko indil xaalis, mais daro bi ko fi bàyyam bàyyil mu diis, mu topp ko ñëw di liggéey liggéeyam pour jàppale bëri, pour jàppale boppam, jàppale famem.
Waaw. Dëgg la.
Côte d'Ivoire, xam nga ni Makan mii ku xool lim dépassé ci Côte d'Ivoire, ay hôtel ak ay billets yépp nga dagg ko, metti na, nañ waxante dëgg.
Waaw, metti na moom.
Xam nga man nag c'est que Makan damaa jegewut, mais bu ma jegewoon dinaa ne ko annulé signature contrat bi war a am ci Côte d'Ivoire, ndax man amoon naa yàqam ni combat bi du am le 1er janvier. Xam nga te ku xool ci comportement Reug Reug sax di nga xam ne am na écho bu mu ci am.
Waaw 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 waaw, dafa mel ne moom Reug Reug dafa mel ne
Waaw, dëgg sama doom la, sama lépp la, mais ku xool écho bi ak Reug Reug ni mu daan préparé combat, ak Reug Reug ni mu fonke woon combat, ak Reug Reug ni mu toppee dëkk bi, ni mu toppee dëkk bi fu ne mu dugg fa, kon di nga xam ni kii amoon na ci écho lu mu téye loo xamante ne xam na ne lii du am.
waaw amoon na ay waaw.
Mais bu jege woon ay baayam gën leen a jege, dinañ koy gën a nandal ci biir réew.
Seet si la bu mu jëlee champ kii bi noonu ba léegi.
Non, bu ma ko gisee yow laa gis.
Waaye Reug Reug lu muy wax def nii yow?
Waaw, man nag ma dul man nag dara dérangé wu ma. Di ko ñaanal fa mu nekk Yàlla defal ko jàmm. Man namuma dara ndax bàyyi Bamba ak Rasul. Dama am rek bëgg sama caaro yi, bëgg sama dëkk, xam ni champion la, war naa mën a am lu ma apporté ci moom, ma koy apporté ci moom. Su ko defee baax na, su ko defut moo xam sama ngaññi.
Yow looy wax nii?
Man dëgg rek laay wax, dëgg ma fi nekkal. Ku yaakaar ne damay topp sa ginnaaw di la neexal wala di la nangam, wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke door nga sa loxo ci ëkk. Dama koy ñaanal nag yoon wi mu sumb muy NMA, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam, ndax yéene boobu la am ci moom te du ma fakk jëf, du ma fakk jëf mukk, waaye nag yëgeel dafa neex.
Kon Xaadim, yow combat bu dawoon da nga naroon a def pat.
Ah waaw, patak organisé. Ah, lu ma ci xam ma dun léet, bu may wax damay wax lu ma xam.
Waaw, nga dëgg de.
Ndax wax dëgg Yàlla xulil xàq mu law kaaramu ren. Dëgg la Yàlla bëgg, nañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Dëgg fu mu amul rek ànd amu fa. Dëgg su ngeen di ànd ci dëgg, ànd leen ci dëgg. Su ngeen di tàggaloo ci dëgg, tàggaloo leen ci dëgg.
Ah,
Waaw, ndax dëgg moo njëkk te mooy mucc.
dëgg la.
Xam nga sama doom lay doon ba koroog muy sàngoo suuf, man papaam lay doon. Te lépp lu ma ko mën a apporteel, même bu ma seetsiwul tey laa ko mën a gën a apporteel.
Ah, xëy na jot gee jot.
Wóor na Cheikh Ibrahima Kounta mi may tiim, moom xam na xam.
Waaye Cheikh Ibrahima Kunta.
Waaw, sama sang bu baax boobu xam na ci dara. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw, Cheikh Ibrahima de ñaan na ci bi muy.
Waaw, ndax chaque jour maa ngi moom ñu jokkoo ci.
Waaw, ndeysaan.
Chaque jour maa ngi moom ñu jokkoo ci. Waaye nag sant Yàlla di wax nit ñi nañ delloo ci seen xel. Xam nga te tamit mbër yi tamit loo xamante ni wóor nga ni du am, teel koo déclaré balaa cee promoteur bi def xaalis, ndax àq baaxul.
Reug Reug seetil sa baay Xaadim.
Waaw, non, dama ne combat bi waroon a am te amul. Mbër yi nañ seet seen digganteeg Yàlla, ndax combat boo xam moins de 20 jours moo ci des.
Dëgg la.
Xam nga promoteur bi nekk ci ay affaire am di préparé wu, yow mu wóor la ni yow ñun amoon nañ écho ni mbër mi dafa feebaroon ba demoon faj, waaw, ba demoon faju ci, ba demoon faju ci.
Waaw, parce que am na ñu njëkkoon di annoncé naan waa dafa defoon lii ak dafa defoon yàgg na quoi.
Mais man nag comme feebar faju lañu wax, man jàppoon naa ne mën nga feebar faju.
Waaw, faju waaw.
Waaw, mais tey Siteu boo gisee man mënu ma ko rapproché dara, mënu ma ko wax dara, mooy Siteu ba ma ko xamee ba léegi musul dugal médical, te ba léegi ba muy bëri ba léegi ba jon Yàlla tey jii musul dugal médical. Mais nag am na xew-xew bu amoon ci digganteem ak frère am Modou Lo.
Waaw, Xaadim, foofu parce que fee dama la fa bëgg a laaj ñetti question rek ñu soog a dugg foofu.
Waaw, da amul benn problème.
Xaadim, à qui la faute? Manager la, baay la, àndandoo la? Ñooñu est-ce que waruñu woon a njëkk a clarifier promoteur bi tëgg loolu ne combat bu mënul am le premier?
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla loo xam ma dem ba gën laa xam boppam. Damay bëgg rek ñu delloo si xel yi tey waxante dëgg, ndax ki liggéey xaalisam ba mu lew ko donc ñëw signé fekk la nga as gor mu signé ak yow contrat, fay la xaalis bu weex tal, mais lu ci am ak lu la mënti dal balaa nga cee def benn écho, ah signalé li la dal ba pare mu wóor na ni yow xam nga ni le premier janvier bii ñu wax bis day ñëw da ngay lay ak sa ndeyjoor, mais xam nga ni doo ko bëri, mais nga topp ci di tourner le pot, di tourner le pot ba li am am neexul ci xol.
Est-ce que joué wuñu ak amateurs yi?
Ah mais combat bi man bëgguma toujours, man ba ma ko yëgee yàgg na, mais bëgguma woon ñu ne Xaadim day displacer, day maanaam day jaxase xelu Makan, ndax Makan dama gis ni héritage bi mu yanu diis na te jàmbaar la, xale la, mi ngi bay waaram ci waar wi. Te Makan nag ku jar a jàppale la, sérieusement parler, ndax goos la boo xamante ni boolewul dara ki wax patak organisé la def di liggéey liggéeyu baayam. Kon tey mbër yi nañuy waxante dëgg, ku ci dara jot teel koo déclaré balaa cee promoteur bi dugal. Mais su fekkoon sax signature fii lañ ko defee, mais Côte d'Ivoire xam nga ne Côte d'Ivoire 1000 paasu ko, 2000 paasu ko, 10,000 paasu ko, nga yóbbu ñaata ak ay tambour major ak sa équipement yow rek, yow promoteur bi sa équipe rek, hôtel yi nga leen war a dalal rek xaalis la, malgré que soo amee ay accompagnant.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mais di ñaanal tamit booy ñaan Yàlla na ko Yàlla may wér, mais dëgg daal bu jotee nañ koy wax.
Mais Xaadim, jàppoon ne aussi promoteur bi amul ci woon ay écho.
Mais amoon na ci écho, mais lu mu ci gën a am écho, beneen camp bi ñoo ci gën a am écho.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo signé contrat ñoo ci gën a am écho. Su fekkoon ni blessure bu amee dañuy delloowaat promoteur bi xaalisam, mais kenn du ko delloo, dañuy toog, mën na toog ba saison prochaine.
Waaw
Te combat bi combat bu mag la, du combat bu ndaw.
Xaadim, est-ce que déedéet.
Le champion du monde ak Boy Niang, xam nga ni ku ko tëgg du combat bu ndaw. Loolu mënoo tëggaat ku ci feer ci biir saison bi, góomu ni dina gaaw wala boog ci cat fees.
Mais est-ce que joxe sa xaalis ci làmb am na sécurité léegi?
Amatul sécurité, Amatul sécurité. Yow bu la neexee nga déclaré damaa feebar. Boo jekkul nga dem déclaré damaa feebar. Boo jekkul dem ni damaa feebar.
Kon jekkadi daal nga ci gis.
Ah, man de làmb ji man
Ah, am na ñu titre naan Boy Niang daa daw.
ah waa xam nga man ku ma tegaloon kaamil laay sama benn xarit. Tey ci fajar la ma woo. Bi mu yëgee affaire bi daf ma woo ne ma Xaadim, yow Badou da nga am sëriñ yu la dee wala da ngay seet wala da ngay nangam. Ma ne ko seetuma, damay topp làmb. Làmb su fekkee Madoune dama ko tarbiyu ba bàyyi ko. Ah, te xaw ba ci dara Madoune war na maa dem toogi jàpp sama njàmbur.
Dëgg la, loolu moom dëgg la.
Moo tax ku ma jege da ngay am mille chance am ci sama expérience, am ci lu bëri lu kenn xamul ci làmb. Moo tax damay téye sama expérience rek. Ñi nga xamante ni yéeg nañ ma jox ma cër ma leen koy jox, mais may Madoune sama expérience bi ma am ci làmb ba léegi joxe gu ma ko. Barki Sëñ Fallou Mbacke su doon 50 la ma ni 5 yi rek laa joxe.
Kon xale yi niñ la waroon jegee jegewuñu.
Ñoo am na ñu ma jege nag, am na ñoo xam jegewuñ ma, mais ku ma jegewul man jàllal ba caaka njaay nga tëdd fa, man namuma dara. Dëgg du ma raay, dëgg du ma ko raay.
Waaw, yaa ngi bàyyi Bamba ak Rasul nga yor de.
Waaw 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 ba waaw. Ku dul bàyyi Bamba Rusul topp ma la.
Li nga nam. Ah.
Barki Sëñ Fallou Mbacke billaahi wallaahi tallaahi. Waaw, kon dëgg rek nañuy wax, nañu wax xale yi dëgg te encadré leen ci dëgg. Modou loolu laa bëgg. Xam nga waaye mel ni borom bopp bee may bañ a tudd. Nga xam ni topp plateau yi wër bañ naa la da ngaa am feebaru bopp ak xam nga.
Kan Liiru Jaan.
Waaw, mais li ko kii wax sama jigéen boobu, sama jigéen bi nu mu tuddati sax Xadi Fay.
Waa Liiru am na sur waa kan la Xadi Fay.
Dëgg xam nga Xadi Fay da ko fay naroon yóbbu, xam nga da ko Xadi Fay bu ko invité far force mu dem.
Waa parce que man daal waa kon
Xadi Fay da ko fay naroon yóbbu ci yoon.
Xadi Fay da ko naroon a
Yóbbu ci yoon muy sukk diraam ba jëkkëru Xadi Fay moo ci jàpp ki ka takk nii.
lan.
Waaw, moo tax bu ko Xadi Fay oon kiri koro day dem. Ba pare Xadi Fay ah taxaw na ko da nga am feebaru bopp. Feebaru bopp boobu dëgg la, soog ca soog ba la. Soog ba mu defoon la. Xam nga moo tax man leen ni liiru waratuñ ko bàyyi sax. Xam nga nouveau CNG bu bees bi waratuñu bàyyi liiru muy bëri, ndax liiru bopp bi ak bopp kinaaraayam boo ci sànni woon xeer wu ndaw day commencé dof. Bu fu ne boo ko wangoon da ngay am problème de.
Looy wax nii?
Liiru moo tax gis nga ko ay kap la ëpp li muy sol, boo koy wang di am problème.
Yow Liiru Jaan kon xuloo moom wóorul de.
Wóorul de, man gisoo ko, man moo tax may soo gisee may def ak moom nii.
Waaw.
Damay dindi stress am, ndax comme daa defoon damaa bëgg mu gën a nekkaat ci société bi.
Ah oui.
Gisoo ndax ñam Balla Gaye comme toppatoo wuñ ko, war dañ ko waroon yóbbu ñu defal ko scanner, double scanner lañ ko waroon def.
Waaw.
Ndax liiru jaan defe naa yuuru golo sax lañ ko defal nee nañ.
Lan?
Yuuru golo.
Ci bopp bi yuru ko la nekk ci bopp.
Waaw, yuuru golo nekk ci bopp bi. Gisoo ko ni muy waxee day yuur rek. Xam nga Modou yéen xam da ngeen xam lépp ci moom ba pare te ca soog ba la woon, soog ba di ñaanal ñoo ña fa gaañ ñoom Aliou Seye ñoom Pam.
Eh te dégg xaañ dégg naa nag booy ñaa la faraloon de.
Xam nga moom bu ñuy wax gaaf, lii mooy gaaf. Moom moo fi am mbër mu gàddaay, ku mu àndal nga daanu.
Yaa ilaha illallah.
Xoolal booy ñaa la faral, booy ñaa ngi nii du bëre combat bi, ut na médical gaañu na.
Si
Yaa ngi dégg ngemm na Sa Thiès ama seen daan ko. Caatu marle gis nga géej waay fi ne dañoo gëj am ndam.
wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, moo gemboon marle de.
Waaw, gis nga ko. Kon moom war naa taxaw naan uma la, moom mooy uma bi. Moom ku mu ànd ku mu faral sax, waxuma sax ku mu faral doo daanu de, boo daanu woon sax ñu mën a wax, mais da nga dul bëre, da ngay gaañu.
Si mais Liiru Jaan mi li ko dal ñaaw na de.
Da ngay gaañu. Waaw, moo Lac de Guiers ñooyam numéro 1 ba, ñoom ñaar dañoo gaaf gaaf bu bon lañ yor. Te ci
Mais ñu dugg fële nag parce que sa doom ji ñu tuddee naan ay Lac de Guiers 3 ak yaa tudd 1. Mais loolu doy na waar de.
way mais Modou nañ delloo si xel yi. Sport man ci sama xalaatu bopp, sérieusement parler, su boolewul mënta tàggale, warta tàggale.
Wallaay dëgg la.
Nañ delloo si xel yi, xale yi ñu encadré leen.
Xaadim keroog signature bu mujj bi noo ko gisee ak noo ko dundee? Parce que dégg naa fa ay wax yu ñaaw.
Non sérieux.
Te loolu
Xam nga tey mën nga booy canaliser, mën nga canaliser ñaari mbër yépp ci Modou Lo juum na, Siteu sama doom juum na.
waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ngay canaliser ni juum nañ. Waaye nag lu juum mën a am doo jox dëgg rek bàyyi mag.
Rakk mbaay mag dëgg la.
Bu dee dëgg rek di neex. Xam nga Siteu c'est un grand champion. Siteu ku ko xam ba mu dalee bëri ba tey kenn mësul dégg fu Siteu dépassé nit.
Waay waay waay.
Mais li ma ci metti lu rek man bu ma dul xëy na fan yii bi li tax waxuñ ci maag yow dama xawoon a girib tuuti moo tax waxuñ ci.
Waaw.
Mais ma dul yeneen mbojo mbojo yi nga xamante ne dañu nekk ci biir làmb tey jaxase nit ñi, tey féewale nit ñi, moo tax mënuma canaliser affaire bi carrément. Topp naan Siteu lii, Siteu lii bëgg ko déstabiliser. Ku mel ni buur géwël benn, ku mel ni Fanam gis naa mu di ma estati di wane samay combat yi ma daane Liiru Jaan, loolu sama intéressé wu ma. Ku mel ni ki nga xamante ni kenn xamul baat lan la yor, baat bi nga xam comme ay bumbóor, comme ay baaful.
Kan la ji?
Lambaloog bu ñu tax a wax Modou Lo ak Siteu, c'est ton frère. Ba pare ay goro lañ, buñ dajee war na neex, mais suy jeex na jeex ci anam bu rafet. Ñoom ñaar ñëpp ñu joxante loxo, ku nekk jox sa loxo morom. Loolu la ñuy séntu ci làmb.
Waaw, loolooy làmb de.
Ku waxul dëgg wax fen.
Dëgg.
Waaye nekk fa naan ah kii lii, kii lii, kee ay soppam génn di wax, kee ay soppam génn di wax. Modou Lo c'est un grand champion, Siteu c'est un grand champion. Te bu dul dara Modou Lo def na grandeur. Lamb ji fii yëpp da nga daan dégg mbëri roi yi fi njëkkoon, ku nekk ci saako bi duma la may loxo nga daan dégg.
Dëgg.
Dégg ngeen ko ba tey.
Dëgg la.
Modou Lo tey ñëw na ay rakkam lay bëreel.
Dëgg la.
Kon franchement loolu dañ ko ciy félicité.
Defal na teraanga Siteu.
Defal na teraanga Siteu. Xëy na nag niñ àttee man mii neexuma. Mais dama bëgg ñiy wax ci Siteu ñu arrêté seen wax ci. Te xam ne ñaari xale lañ, dañ doon bëri, mais Madoune Youssou Ndour way ne way wu rëy. Nit ku dul juum amul, Yàlla rek a dul juum.
Mais est-ce que kon.
Juum day am, nit mën nga juum ci sa Modou, sa communication dañ ciy juum.
Xaadim, est-ce que waruñu woon a def kon jàkkaarloo bu mujj bi après verdict bu mujj bi?
Way.
Est-ce que du woon loolu?
Waaw, man loolu laa doon bëgg sax, dama bëggoon su ma sañoon Madoune.
Waaw.
Dañuy bàyyi sax ba appel bi génn.
Waaw, génn, waaw.
Bu appel bi génnee, ñu xam ne lépp féete na boor.
Waaw. Waaw.
Ñu doog a wax, mais kii dugal appel, appel bi génnagul, ngeen bëgg a joxe courant. Siteu dina am lu mu gis te Siteu xale la. Te Siteu nag wax dëgg Yàlla man maa ngi musuma gis Siteu dépassé nit. Su ko defoon maa ngi njëkk a génn ne Siteu ci dépassé mag yi ngay dépassé baaxul. Mais wax dëgg Yàlla.
Foofu tamit
Mais tamit juum day am.
Foofu tamit am na ñu def jàngat, nee nañ Siteu mënoon na ko solal ne ko nag bu appel bi génnee, jox ma dëgg.
Def ma dëgg, waaw.
Fexeel ba lii ma la solal nga solal.
Mais gis nga Madoune, il faut que ñu bàyyi nit xale bu xale, Siteu xale la.
Waaw.
Te presque Siteu dafa laaj jege encadré ko, ndax Siteu li muy tur la ci mbooloo te ñëpp bokkuñu xalaat, ñi cëpp ay xale lañ. Te xale bu yaramam tàngee rek mën na la wax luy nuru dëgg te du dëgg, nga dem ci signature jëfe ko. Mais Siteu ku xam ni Siteu xam ni Siteu éducateur la, day éduquer ay boy. Siteu ba nga dalee ànd ak moom ba léegi mas ngaa dégg ñu ne la kii takk ci Siteu moo agressé diw wala moo sàcc diw bañ jàpp ko, mosoo koo dégg. Te pourtant loolu jiiñal nañ ko, ay jàmbaar yi fëkk tëdd la ñuy àndal ñun banlieue bi nag buñ ñu teg ay dof, ay nit lañ. Te Siteu day sensibiliser sa xale yi. Xam nga lenn nag xam naa ni ñàkk naa koo rafetlu. Dama lay ñuus.
Waaw, loolu waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, baat
Terme bi am na droit ne ko dama laa duma ba ngay say mbokk nangu la.
Moom waxante waaw, waxi làmb.
Waxi làmb la quoi.
Waaw.
Mais ñuus bu duggee rek saaga lay dugg.
Saaga dëgg.
Loolu dañ ciy jégalu Sénégal gépp. Loolu bu ko Siteu waxee, Siteu xam nañ ni waxuwu ko. C'est que journaliste boobu xaw ma Khady Faye la xaw ma. Moom dalay topp ba nga sës ci miir bi. Mais Siteu kuy ut mbër mu yaru jàppal Siteu. Te ñii di wax nag nañ arrêté seeni wax. Siteu na dafa sant Yàlla, ah xale la. Bi bëri jotee dafa dem bëri ji dem di teral ndeyam ak baayam ak ay mbokkam. Mais yow nga yor sow lamiñ di macro jigéen ñi, ah patron yi di la utloo ay gel, lépp nga nekk di ko def boole kook sab liggéey, ñun xam nañ lépp.
Yow daa am ci réew mi.
Waaw, bañ a am ci réew mi. Commerce jigéen buñ ma tax a wax nag nañ arrêté seen yii ñuy def. Modou Lo ak Siteu mënuñoo fexe ba duñ bokk ndey ak baay. Modou Lo magam la. Te bi jotee sens may Modou Lo may na ko sens, bëri nañ, jeex na. Nañ joxante loxo.
Léegi foofu looy digal Siteu mu seetiwaat magam wala lan nga koy digal?
Non, Siteu. Làmb dafa Siteu moo ëpp adversaire ci làmb ji.
Non déedéet, comme coow am na. Ay nit war nañ cee jóg taxaw ba Siteu ak Modou Lo dajewaat, ñu nuyontewaat, saafontewaat. Nga xam ne lii
Barki bis day ñëw. Billaahi day am.
Ah oui.
Modou Lo ndax duñu ay noon.
Waaye du ñaay.
Ay frère lañ.
Ñooy mayante xaalis
Xam nga ay frère lañ. Xam nga làmb ji na ko Modou Lo bëggee woon demewu ni. Na ko Siteu bëggee woon demewu ni. Il faut que tempérament jóg. Ndax Modou Lo musul bëri combat mu compliqué nii. Xam nga, mais il faut que tey ñu nangu Modou Lo grandeur am. Man musu du ma yëkkati benn mbër di ko xalab.
Di ko xalab way.
Jamais au plus grand jamais. Même su ma àndee Siteu, ku ne xam na ni moom lay àndal ba koroog may sàngoo suuf, ndax moo ma jox cër, respecté ma. Mais mel ni dafa am lu guuxal Siteu. Te yéen a gën a yées yi Siteu nekkee bu ko Siteu nekkoon du ma ko jàppale man li ngeen nekkee ñoom. Nañ dellu ci xel yi, xam ne Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Sport bi ñun ñoo ko mën a développé. Xoolal li ñu def Makan tëgg ab kiyam, ñu toog fee naan xaw ma mënoon na koo def lii wala mënoon na koo def nangam. Yow ku la jox nga wax, ku la joxul doo wax.
Siteu nag dafa amul, ah, Siteu nag dafa amul.
Ah, mais jili li mu wax lu dangereux la. Nee na làmb ji dafa am ñoo xam ne ay enveloppe bu 250 000 leen jox pour ñu influencer, mais loolu garaaw na de.
Gis nga Madoune, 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 man dama billaahi damay sant Baye Bamba ak Rasul. Bu loolu Baye Bamba ak Rasul, dinaa dévaler fii loo xamante ni te dinaa ko mës a dévaler, ñu xam ne nit ñi am na ñoo xam jaruñoo déglu.
Ah.
Boo leen joxee ñu wax, boo leen joxul ñu noppi.
Kon ger daa am ci làmb.
Mais bañ am dafay yàgg.
Waaye xaar lu muy wax ni
Madoune, lii dafay yàgg, du fi mës a jóg. Dafay yàgg, du fi mës a jóg. Du fi xam nga lii gën a garaaw, am na ñu bëri seen ger ca Europe lay jóge sax.
ah.
Man damay nekk supporteru Siteu, Xaadim Njaay di waxal Siteu, nga oo ma ca Europe ne ma sa waay kontaan naa, gën a la jàpp ci combat Siteu bi, yëkkati xaalis jox ma. Mais man du ma doxee noonu. Ku ma sa nekk Europe yónnee ma xaalis ne ma waxalal mbër rek génnal. Barki Sëñ Fallu ma ko nana def, Yàlla ma yóbbu bàq ya. Mais yow doylu woo, topp naan Siteu lii, Siteu lii, Siteu lii, wax nga ci ba combat bi jeex. Combat bi jeex na, ñaari mbër yi la ñuy waxante, waxante nañ ci woon, erreur am na, na mag ñi dajaloo. Ñu fexe ba jàmm.
Waaw waay waay.
Bu réeroo mosaan am ci penc ma, bu réeroo mosaan am ci kër ga, dañuy dajale ci penc ma ñëpp ñu waxtaane ko, lépp dellu si ba mel ni dara mosul am. Ndax Modou Lo nit ku baax la, ah. Barke Sëñ Fallu Mbàkke, jàmbaar yi fëkk tëdd la. Siteu mii Baay Faal la, jàmbaar yi fëkk tëdd la. Erreur nag day am, mais seytaane yi nga xamante ni ànduñoo kenn. Promoteur bu ñu àndal boo wéetee jëw nañ la.
Mais xaalis
Promoteur bu ñu àndal boo wéetee jëw nañ la.
foofu nee nañ tey jii lii mu wax Modou Lo, bu ko waxoon Balla Gaye, Balla Gaye duma na ko.
Non, xam nga nit ñi nañ bàyyi lii rek mooy indi jaxase.
Waaw.
Gis nga nañ bàyyi, gis nga liñ bëgg ñoom, liñ bëgg, bëgguñu Siteu amaat combat wala dañu bëgg barki Serigne Fallou Mbacké bu ñu arrêté wul seen wax yi. Barki Rasulullahi wallahi tallaahi. Gis nga nit su la waxee lu la teree añ, ah, su la nit waxee lu la teree ndékki, wax ko lu la teree, wax ko lu ko teree añ, tere koo ndékki, tere koo reer. Nañ bàyyi seen yi ñuy wax waaye Balla Gaye di grandeur. Mais lamb lu ne Modou Lo dégg, Modou Lo lim dégg ci lamb, su ma ko waxoon fii da ngeen naan c'est pas vrai.
Waaw, dëgg la de.
Modou Lo tam nañ ko sax ci lamb.
Wallaay dëgg la ndeysaan. Wax nga.
Tam nañ ko tam ak dëbb ci lamb.
Mais moom lañ doon andi loon jaxato yi.
Ah, dama ne Modou Lo lu ne waxal nañ ko ci lamb.
Waaye yow wax nga dëgg di.
Lu ne waxal nañ ko Modou Lo ci lamb.
Làmb yàgg na am message.
Xam nga Siteu mi bëreeg moom, Siteu li mu wax, jël leen kaamil waat.
Làmb yàgg na am message yu négatif ndeysaan.
Jël déggoo li ma la wax, Siteu li mu wax Alxuraan la indi. Nañ waxante dëgg rek, Alxuraan seede la, kaamil mooy dernier waat. Ku mën a waat ni man daanu ma, tegal fi sa loxo ma takkal ko koron, loolu am na ci plein droit. Xam nga mais sport la, te Siteu sportif la, ah. Barki Serigne Fallou Mbacké, booy bi sportif la. C'est-à-dire man du ma ànd ak nit ndax li ma metti rek mooy dama la ñu bëri ngi seetaan Siteu, ñii dañ ko bëgg, ñi am ñoo xamante ni waaw baat yooyu rek ak kilifa yi doon seetaan foofu rek la ñuy waxee, ndax Siteu buy génn mbooloo yëpp a koy seetaan, Modou Lo buy génn mbooloo yëpp a leen di seetaan.
Waaw, baat yooyu moom. Waaw waaw, way way. Te sax ak xale yi ñëw
Kon kaddu yi war nañu waxante dama laa duma daan la.
woddaat kàddu yi. Waaw.
Mais erreur bu amee rek ku nekk jaare ca porox ndollu rek mel ni kii daa saaga, da koo saaga wala daa tudd waajuram teg ci lu ñaaw. Siteu du def loolu. Siteu yarewuñ ko noonu. Xoolal yaay Siteu barki dem li mu wax ci Balla Gaye.
Waaw, ndeysaan ndeysaan.
Xoolal loolu rek, yow mu xoolal valeur yooyu. Sa doom war a ba nga xam ne ñu ngi dox sa doom ak combat diw, nga ni barki sëñ Babacar dama ko bëgg.
Xaadim, man dugg naa kër Siteu ñaari yoon di interviewé yaayam, mais yaayam nit ku yiw la te baax.
Waaw, mais tamit mais seytaane yi nga xamante ni te ba pare maag yaayam booy yi nga gis léegi-léeg doo ci tàllal booy micro mu ne dañ maa tere saaga.
Ndeysaan.
Maag yaay Siteu dañ ciy communiquer lu rafet.
Waaw, yaayu Siteu ne
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, mais am na acharnement yoo xam bu amee doo mën a téye ci benn booy ndax booy seen deret day tàng. Mais topp doomu jàmbur ji rek yéey ko bañ ko yàbb. Yéenay kan? Yéen barki dem boo jaay ngeen ñëw ci làmb. Su ngeen amoon li ngeen def, dem leen bëri ji comme millions yi Siteu di bëri. Di ko tere la ndeyam, di ko tere la baayam, yóbbu yaayam mag. Ah, sa xarit génn àdduna nga tabax kër jox ko.
Xaadim.
Ban mbër moo ko fi mas a def?
Dëgg la. Waaw, loolu moom
Ban mbër moo ko fi mas a def?
ndeysaan.
Toog di man dëgg rek laay atte. Dëgg li ma wax nii dëgg la.
Xaadim.
Mosu mëdun yàgg nga ma tàllal micro, mos ngaa dégg ma sàllalu Modou Lo.
Déedéet.
Su ma ko sàlloo war na ñoo xam ne man hypocrite laa. Ndax Modou Lo kat franchement tamit lu mën a xew tamit mi ngi bay waaram ci làmb ci.
Dëgg la.
Ñi mu war a bëreel mi ngi bëreek ñoom. Kon li muy soxla ci ñoom rek mooy retour.
Te
Retour nag ak respect. Bu ngeen dajee ci géew bi na saf-saf, mais bu jeexee jeex na.
Modou Lo mu ngi def ay changement ci mbër yi. Parce que démb dama dégg Balla Gaye di communiquer. Mu naan man léegi foo ñu naan Balla Gaye léegi foo ko fekk mu ngi ci course gi di jaamu Yàlla. Te Balla Gaye ngi naan dafa wàññi sëriñ lu bari.
Aw saar na ko rey nag. Saar wu mu jullee xanaa ñu jàngal ko ko, aw saar na ko rey.
Balla Gaye jàngul Alxuraan.
Aw saar na ko rey.
Balla Gaye mënta tari Faatiha.
Géejuwaay Géejuwaay mbëri fa nekk yëpp ku jàng amu fa. Xanaa la dëggeer rek ñoom ñëpp aw saar na leen rey.
Yow looy wax nii Balla Gaye jàngul.
Demal këram ba xam ndax dina day jiite waa këram. Xanaa jàngul aw saar na ko rey.
Chéri Buri jàngul.
Far Modou yaa dafa xam far rasar na bi xam lan ak lan daa xam dara.
Laa ilaha illallah. Balla Gaye jàngul.
Waaye yow dama ne Madoune man li ma yàkkamti mooy Balla Gaye na jël Siteu.
Lakk liiru jaan jàngul.
Jàngul, jàngul. Aliou Seyde jàngul. Xanaa xamoo ni écurie gi école de lutte, école de lutte boobu lobby la, du école de lutte, lobby.
Non, liiru moom jàng. Liiru jaan moom xam naa ne jàngul moom.
École bul waxati école de lutte Balla Gaye de. Balla Gaye Yàlla ko Yàlla yërëm. Balla Gaye 2, Balla Gaye 1, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Waaye Balla Gaye nduur ndeysaan.
Waaw, bii lobby la, bii fi écurie bi fi ne lobby la.
Looy wax nii?
Du écurie de, lobby la. Xam nga Modou,
Yow war a taseeg Siteu war naa tax nga leen di wax li yow it.
waaw non dama xam ne duñ jël combat bi.
Duñ jël combat bi.
Déedéet, man Xaadim maa la ko wax curki cam borom kànjaa mën a maag bu ko jëlee booy bi weer ko. Siteu mi ma gis màgg na ci xel, màgg na ci doole, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Te làmmiñ nag mënta lekk moroom ma te ñorul. Am na révélation yu may pare ci moom ci ñiy wax.
Xaadim, li ngeen bëgg mooy yaa ngi Yékini booy bi jël combat bi, yaa ngi Yékini sot ko.
Waaw.
Loolu ngeen di waaj.
Non non, Balla xam na li koy xaar ci combat boobu, laax bu tàng jëru koy xaar boobu mënta yomb. Mais ñu naan ay Balla Gaye bu ko jëlee da koy dépassé. Siteu du dépassé kenn. Siteu Balla Gaye frère am la. Siteu ñaata yoon la taxaw wax ci Modou Lo lu rafet ca signature bu njëkk bañ defe woon Maris Ndiaye, lu mu ci wax? Da nga egg ne ko Modou Lo da nga egg, yow ma am nga lépp, jox ko cër bañ naan combine laak du combine. Mais kon tey jii benn faxasal ci nit, nit ku dul juum amul. Madou yaa ngi ni yor sa kii bi, léeg-léeg di nga monter am loo fàtte.
Xaadim man de. Waaw, loo fàtte walaay.
Médecin bi day jàng médecine ba mokkal ko di opérer nit fàtte ci coton. Nit ku dul juum amul, Yàlla rek a mat. Yàlla ñu Yàlla musal ci accident làmmiñ.
Xaadim man de, xaadim man,
Mais Siteu xaw ma ci moom lu ñaaw, su ma ko xamoon maay génn wax ko, ndax man dara fa nga ñeentu ma. Mais booy bi vainqueur la, jàmbaar la.
Xaadim man de, premier signature Balla Gaye ak Siteu man bu ma fekk ci réew mi.
Waaw.
Man de bu ma fekk ci réew mi loolu.
Ah waaye yow fii combat boobu day est-ce que xaj na, est-ce que dama lay wax nag, est-ce que bu taxawee est-ce que xam na xaj na stade?
Xaju fa.
Barki Serigne Fallou Mbacké, combat Siteu bu taxawee billaahi ak Balla Gaye xajul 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 arène nationale.
La ilaha.
Man fu ñu ko war a tëggee moom a jaaxal, xaju fi. Sérieusement bu ñu waxlee Yàlla xaju fi. Te combat boobu te tarkindaa bi ma gis, tarkindaa bi ma gis di liiru jaan a ngi yor làmmiñam di talaxu rek dara tatati fu ne mu dugg fa, fu ne mu dugg fa. Na Aziz ñëw gaaw joxe avance bi.
Nee na bu fekk de bu doon làqatu ba ci yaali Max Mbargane sax Balla Gaye na ko fekk dugg.
Bu duggee ci samay caaya, nee na samay caaya mu loxorti ko.
Waaw. Waaw, ba say caaye yow. Waaw.
Dama ne bu taxawoon ci wetu Aziz Ndiaye sax booy bi loxorti ko. Mu taxaw ci ginnaaw Baye Ndiaye ñu loxorti ko moom itam.
Laa ilaha illallah.
Mu taxaw ci ginnaaw Pam Mama ñu loxorti ko. Mu taxaw ci ginnaaw Lamine Golo ñu gën kaa loxorti, sànni Lamine Golo fële bu di ko dóor ci suuf. Xam nga làmb nag, gis nga làmb. Ah moom ak ñoom ñëpp.
Ah waaw.
Waaw, ndax guerre day saf mondial.
Xaadim, dégg naa am na ñu la bett ci sëriñ ngay liggéey liiru jaan ak ñoom Pam Mama.
Waaw, boo ko weddee mu toj, boo ko weddee mu toj. Pape Mama tiram moo jiitu
Pam Mama nga dem di ko liggéey moom ñoom liiru jaan.
ji ñëpp, ndax guerre la ma ak ñoom. Ndax ku nekk gis na biir ki démb Liiru Jaan gis ngeen ko, sama tur la jël ne murit la, te bind sama tur Xaadimu Rasuul ba pare ne murit la di ko taal. Ñëpp gis nañ ko, Sénégal yëpp gis nañ ko.
Liiru jaan bun altu ndàngam.
Altu nangal ma ay mbaaram a ngi foofu de, mbaaram a ngi altu nangal ma gii, ku ne gis na ko mu di ko taal. Comme nag dañu jëm ci combat boo xamante ni combat boo xamante ni combat empereur la, xam nga muy événement boo xamante ni événementiel la, boo xamante ni événement du ko gën a rëy ci Sénégal. Ñu ne leen Siteu Balla Gaye, arbitre ngay waaj a soufflé. Barki Sëñ Fallou Mbacké di nga gis lu rëy, di nga gis lu rëy. Madou nit ñi ñoo war a am esprit de dépassement. Suñ fekkee coow ñu bañ cee topp di ruumandaat di ruumandaat di jugal xol yi. Xam nga te xam ni booy bi vainqueur la, dafa ñëw di liggéey liggéeyam. Xam nga muy Siteu, muy Reug Reug, muy Issa Pouye, ñoom ñëpp ñoom Ahmed Dem, ay xale lañ yoo xamante ni dañu joxe cër, respecté seeni mag, nangu nag ku leen wax dëgg. Man ku nangu ma di la wax dëgg, loo nekk dama ciy nekk. Mais heure boo gisee ma maandu ci nit rek, xamal ni amatuma ak moom affilié. Su ma amatuma ak affilié rek du ma wax ci yow.
Xaadim, Makan pour sauver combat am dafa bootaloon benn combat bu doy waar boo xam ne muy général bu Malika ak Forza.
Malika ak Forza na ko eggale, ndax combat boobu rek grand combat la.
Ah, grand combat la ak kalaaf ba nekk ci gannaaw.
Waaw, ku xool ci Forza li mu jóge ak général Malika li mu jóge ak jëm ceeri barki dem mooy Njaay, combat boobu dañuy wax ni Pronostiqué rek da ngaa far, mais combat boobu combat gladiateur la. Gis nga combat boobu, Hadj Madoune, day combat bu neex boo xamante ni combat soog la, combat jànq ba pare nekk combat soog. Mais benn mbër bi nga xamante ni mooy Forza, xeex moo koy arrangé ci combat boobu. Mais ki nga xamante ni mooy général Malika, mbapat ak Forza moo koy arrangé. Yow géem a dëggal boppam ci xeex bi, daw géem a dem jàpp Forza, loolu avantage bu rëy la ci moom. Mais su gémmee xeex rek, ak ni ma gisee général Malika ak sortem bi passé, gardam dafa xaw a faay. Te Forza da ngay indi combat Pakala ak Forza ca Thiès. Ndax foofu boo dee seet li génne Pokala ci li ko génne ci combat boobu, li ko ci génne mooy négocier combat bi, fexe ba sa waay jël énergie bu bëri ci combat bi, mais mën na fa bañ a egg ak moom. Mais Forza nag dafa am ci lu mu jógee, looloo ma ci jaaxal. Dafa am lu mu jógee te Forza heure bi waroon nañu fekk ñu naan Forza ak Sa Thiès wala Forza ak Boy Niang.
Wallaay, wallaay, wallaay. Wallaay dëgg.
Mais retardement day am. Mais comme Yàlla indil na ko nag benn adversaire boo xamante ni ñee ëpp ñu ko doole te ëpp ñu ko coow, muy kan? Général Malika, c'est un grand champion.
Jàmbaar la de.
Ku xool ni mu def démb ci jëm ceer yi, di nga xam ne kii jàmbaar la. Combat boobu rek mën na sauver combat bi ak combat yi ci topp. Xam nga combat bu riche la nag, di combat nag boo xamante ni nañ ci bàyyi xel, lu ne mën na ci am. Juum mën na ci am, ndax général Malika ku ne xam ne ni yaram bi dafa màndi ba pat, yaram bi moom màndi bëre. Forza nag gëj naa dugg ci géew bi depuis.
Waaw, yàgg na de.
Waaw, xaw na yàgg depuis mook Franc.
Waaw.
Su ma juumul.
Waaw, mook Franc, waaw.
Waaw, defe naa mook Franc la woon. Xam nga te xoola Franc dafa daw xeex ba daw jëli ko. Kon général Malika mi tamit mook Franc ñoo bokk équipe bi, ñoo bokk fi ñu jógee, ñoo bokk formation. Kon combat bu mën nañ ci séntu lu neex.
Ndiaye, Zarko Gris Bordeaux.
Ah.
Zarko Gris Bordeaux.
Di ñaanal Zarko, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy.
Ah. Xaalis Grand Yoff la far.
Waaw, te dinaa ko jox sax ay affaire.
Zarko na la woo kon.
Waaw, Zarko sama xarit la bii lee sama gaañ la, sama rakk la, jox ma cër, am respect ci man nag. Gis naa ko barki dem mu jógee, mais Zarko état bii ma gis damay ragal sa waay dugal médical moom itam de.
Looy wax nii?
Ah waaw, ah déet, guerre la. Comme fii lañu am combat Siteu Modou Lo.
Waaw.
Seen patron génn naan ay boo jógee ci action bi fii, mbërëm yëpp ku ciy bëre kami ka ñuy bëre lay faral, du ma ko nëbb sama dëgg. Guerre guerre la.
Ilaha illallah.
Waaw, Liss Ndiago dinaa ko jàppale 100%.
Doo ci rus Maodo?
Maodo moom mën naa ko ruus ndax nitu Yàlla la. Maodo moom wax dëgg Yàlla moom aw ma dara lu ma koy wax. Ba barki démb bi nga ko tuddee doom kontaan naa ci trop ndax mbokk ndey koy jur.
Doo ci rus Feuz?
Waaw, Feuz tamit dinaa ko ruus ndax jigéen ju mën góor la, gis naa ni mu jàppee ay frère am. Feuz moom it nit ku baax la, mais Gris Bordeaux moo yëgut kenn, faalewut kenn. Waaw, yëgut kenn. Xam nga président man aw ma ak moom benn problème, mais président man su ma feebaree war na mën a jël téléphone am sax na ma Xaadim ndax yaa ngi tane.
Waaw, moo gën a rafet.
Ndax taalibe sëñ Babacar la, te taalibe sëñ Babacar xol bi daa woyof oyof. Te moo jiite lutteur en activité yëpp. Combat bi Yàlla na ko Zarko xool mu daanu, te lépp lu ma ci mën pour Zarko daan ko dinaa ko def.
Laa ilaaha.
Te Zarko dina am ndam sax incha allah, ndax Zarko naa ko am côté boo xamante ni moom lay bañ. Moom côté boo xamante ni mënu ko déplacer, boo fa déplacer du dóor du xeex moom.
Gris.
Waaw, new new ngay wax.
Xaadim Gris lu mu la def?
Waaw.
Rus ci seex yi, seex yi lii ngay wax nii arrangé wu leen de.
Waaw, seex yi moom.
Ay waay.
Seex yi moom, seex yi moom ah. Ba ma Wally Seck booleeg ñoom ñu jox ma xar, changé xar mi laa génn ci ñoom.
Seex yi.
Waaw. Wally Seck jox moom xar bu biisu boole ma ak ñoom ñu changé xar mi. Sax di ngeen yàgg lëng seen mbër mu ñibbi de, nañ dem rek maa ak yéen. Ak seen i moustache, kenn xamul lu ñu nuru, seen moustache yi mel ni njàmpe.
Mais kon est-ce que Xaadim boo moytuwul, Ama Baldé narta njëkk a bëreeg?
Non, fi mu ne nii nag, fi mu ne nag dafa compliqué ci Makan ah.
Compliqué na kañ.
Sérieusement parlé dafa compliqué ci Makan. Ndax Makan nit la koo xamante ni di féliciter Abdoulaye Ndiaye, Makan ku jar a jàppale la. Ku jar a dooleel la.
Waaw, boo xoolee li bàyyam def ci làmb rek.
Li bàyyam def ci làmb, ñun mbër yi yëpp, ñun nouvelle génération ba ci ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Ku ci delloo woon bàyyam li mu la defal.
Waaw.
Barki Sëñ Fall, heure bu la Makan ne kar sa combat laa bëgg daa war a yomb.
Wallaay dëgg la.
Ku waxul dëgg wax fen. Yàlla rek a fi ne.
Dëgg la ndeysaan.
Yàlla xippee ji àjjana, mais Makan tamit boolewul dara ki wax.
Waaw.
Mu ngi toog rek ne patt ni.
Jàpp ñaam.
Jàpp ñàmburam di liggéey liggéeyam. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Amin amin.
Xam nga, mais lii am ni man yéene mukk. Ndax combat boo xam dem nañ bañ naan 20 fan a ci des. Wala matatu sax 20 fan.
Xam nga lii am ci wax dëgg Yàlla tamit aussi dañuy mën lu dul ñaanal Boy Niang, Yàlla may ko wér. Mais combat bi, xam nga ni combat bu mel noonu, combat gladiateur bu mel noonu, wax dëgg Yàlla mënatoo koo jàppaat ci ay 2 mois, 3 mois, ndax kii médical bi mu dugal xamoo ñaata jour la ci def.
Waaw.
Te bu wëree il faut que mu am éducation, maanaam mu am lettre de guérison, xam nga, boo xamante ni may man yii bëgguma ko daal ci làmb quoi. Yii daal bëgg man wax dëgg Yàlla bëgguma ko ci làmb. Nañ indi professionnel. Professionnel bu duggul ci làmb rek yàq nag, ay millions la ñuy fayeeku. Xam nga nga am sa médecin am yëpp, kon soo gaañoo teelal la déclaré damaa gaañu, du gàcce.
Te yow xam nga Cheikh Niang daa wax ci yow rek mbërëm bi gaañu.
Gisagul dara. Cheikh Niang, man nga naan kàkkatar laa, garab gu ma yëg dama koy nuru. Tey dama lay junj rek, alerté rek Père Dogol pour bu la alerté wul. Cheikh Niang, man damaa dugg Thiès fekk fa baayam Njaga ak Abdallah.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dégol ak may dégg, Max Mbargane ak may dégg. Yaa ngi dégg? Max Mbargane ak may dégg. As Mbaay ndam si Yàlla si mi ngi fi woon.
Bàyyi Pokola.
Waaw, bat leen sikki ma nga fa woon. Ñoom ñëpp ci génn ngemb laa leen ragale.
Laa
Ca lambi jara am na lamb juróom tëgg Madina Fall jara arène, Njaga fa la njëkk ñëw, ma dëkk ko mu bañ.
Xam yaa tas Cees ko.
Kon nga xam ni man damaa def Cees dara ba pare nag. Nervi, nervi, maa ngi wax Sonko nervi du yéen a ngi yaakaar ne nervi léegi la, nervi dafay yàgg de, ci jamono Abdou Diouf la woon.
Laa ilaha.
Ñun mbëri yi fi jëloon fii yëpp xam naa leen. Ñun demoon place de France fii ci Thiès, xam nga ko, mooy nu ñu koy tuddee sax esplanade boobu.
Waaw, esplanade bi Thiès.
Wally Seck Esplanade bu foofu.
Waaw.
Foofu la Abdou Diouf doon métine. Waa Thiès gépp mab boobu ñu ngi soloon mbëri yi fii ay champion yu mag, ñu soloon leen ay blouson vert.
Waaw.
Koroog la ma fa jëlee mat na ñeenti paanu blouson, man lañ ko dénkoon ma nekk xale. Kon Cheikh Niang ba xale waa kees a màbb sa songu leen 88 boobu maa gën a nekk booy.
Bëri daw bàyyi fa
Kon Cheikh Niang, dama bëgg nga xale nga, du ma sa morom.
Yow xaaj loo bëgg a junj ni?
Waaw, gone déet, foofu laa koy yemal. Waaw, foofu laay yem nag, ndax gone du tabaski day ñaanu lakku. Ñu nag ñoom Père de Gaulle ñii ñoo doon ànd, ma nekkoon tout tànk seen kanam. Koroog bi tey jeune di mbot Père de Gaulle fee ca guy ga ca mbappatu boole jag saa Waalo, ñu ngi waa jag saa Waalo may dégg, maa nga foon. Koroog maa dëkk boobu mi ngi ànd ak Ndongo Mbaay moo ko jiite tous.
Ndeysaan.
Sol treillis militaire ak training yu weex.
Oh.
Ma ñëw dëkk Tyson, Tyson bañ. Père de Gaulle jóg boobu, comme Père de Gaulle moo ëppoon coow te xale laa, mu dëkk Père de Gaulle. Père de Gaulle daw jël tànk ba di ko géem a fel, Tyson mbot ko comme ni mu mbote woon tey Moustapha Guèye, mbotu colol yooyu.
Waaw.
Koroog bi mu jógee kanamu Père de Gaulle bi yëpp moo tax suuf, moo tax suuf. Kon nga xam ne ma ñun dañu yàgg ci làmb, tarbiyu làmb, fu ne ma toj ko nag te ngeej bari ñi foo xalaat ci àdduna bar ba paala sax war naa wax ak yow ba bi may daan ba booy mii ñi ngi njëkkee bëre Ndar.
Ndar.
Waaw, gox mbaaj.
Waay, goxu mbaaj waay.
Gox mbaaj ca sama mbokki ndar ndar ya.
Oh.
Ci école gi ci gox mbaaj fa laa daloon, mais gétt Ndar lañ doon bëree ci école bu mag ba.
Waay, dëkku maxu mbeng.
Boobu xam nga kan moo ko indi?
Ndeysaan.
Xam nga kan moo ko indi?
Waaw.
Paala mii yor rek rek.
Lan?
Ak kii nga xamante moo Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi, ñoo ko indi.
Oh.
Ñoo indi woon Baboy ak Papa Ndiaye Sawaraañ.
Saa warañ.
Dama ko bëriloo ba mu ŋaang wa koro daa démissionné. Kon nga xam ne man yàgg naa ci vainqueur. Waa Ndar ak may dégg, waa Ndar géej ñi ngi may dégg.
Yow tas nga Cees, tas nga Ndar.
Ndar.
Laa illa.
Amoon na mbër bu ñuy wax Abdallah bu doon ànd ak papaam Njaga, Njaga ñang mii xam na ko.
Waaw.
Kon moom nag bu mu ma wax ni kàkkatar la, ñii bu ëllëgee bu waxee kàkkatar dinaa ko wax ñan ñoo nekk kàkkatar yi. Kàkkatar bu ma dee kàkkatar bu ndaw la, mais yu mag yi maami kàkkatar kon am na. Waaw.
Xaalis bay tàng. Sa doom ji tamit gis naa ko moom it, ne ko na tey. Pokola gis naa ko keroog muy yëngu ay yëngu.
Waaw, Pokola.
Te yow it yaay ngeen bu Pokola yi.
Waaw, Pokola moom sama doom la, ndax yaayam Kumba Balde wax dëgg Yàlla dañuy déggante lu bari, mu jox ma cër. Maa ngi ñaan sax bàyyi Bamba ak Rasul na ko jàppale moom itam. Ndax Kumba Balde yëg na ma trop, lu xew ci man dina ma woo, dina ma nemmeeku. Di ko ñaanal Pokola combat bi mu jëm ak mbër mi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te Pokola Yàlla may ko ci ndam, ndax mbër yëpp suñuy doom lañ. Xam nga aussi tamit di nuyu Baye Bamba ak Rasul Madun, di ñaan Yàlla na ma ko Yàlla fayal sama gor soos. Waaw, jàmbaar la te boolewul dara ki wax. Waaw, wax dëgg Yàlla nga gis barki démb rek li saa neex seede ci moom, saa neex Sàmb seede ci moom lu rafet, ba saa neex su ma ko bëggoon fee tey bëgg naa ko 100, ndax Baye Bamba waaw seede na ci moom lu rafet.
Ah, daa xam Baye Bamba.
Waaw, Rasul, waaw, seede ci moom lu rafet. Kon nga xam ne àdduna teraanga bët moom day def te boolewu ko wax. Di nuyu Sana Camara, le grand professeur ci Amérique, maa ngi koy nuyu bu baax.
Di nuyu laay Patafora tarkindaa bu mag bi nga xam ne moom la Siteu tudd combat bi passé, mu sonn ci lool.
Day lay pata.
Xam nga di nuyu Siteu bu baax, di ko gën a encouragé na toppaat entraînement yi, te xam ne bu yoon jeexul waaxusul dara dara weesut ci moom. Barki sëñ Fallou Mbacké, xale la te li ko dese bëri na.
Waaw, xale la.
Kon dañ ko war a jàppale, encadré ko, te man dinaa ci bay sama waar, man dinaa ko jàppale ba mu xam ne jàppale naa ko, barki sëñ Tuubaa Mbacké.
Parce que ñoom ñooy mujjee làmb ji. Ñooy mujjee làmb.
Di nuyu ki nga xamante ni tey mooy Adama taalibe El Walid Mané Ndiaye bi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy Babacar ci États-Unis, Adja Oulay ca Norvège, Dieynaba ca Hollande, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Abou Guèye Séri Thiané, so waaw, kooku laa war a njëkk a tudd.
Waaye Abu man Abu waroon naa ko woo.
Waaw, di ko woo, kooku ku baax a ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Abou Guèye lekkul bàyyi kenn. Di nuyu tamit As Ndaw borom Ndukkumaan.
Waaye as nduku man.
Waaw, boo kooku dama ko waroon njëkkee, borom boisson bi, As Ndaw borom Ndukkumaan, nga xam ne ay doomu daara lañ, mook Baye Bamba ak Rasul yi ay doomu daara lañ. Ñoom dañuy def rek luñ def fàtte nañ ko, ña ngay xool leneen luñ def.
Xaadim, sama benn waay mooy li nga ne doomu daara. Mooy Sëriñ Fàllu Lo Gaydel.
Waaw, Serigne Fallou damay dégg turam, ku baax a ngi noonu, Serigne Fallou Lo Gaydel.
Waaw, moom dafa war day yalwaanal.
Daara yi day yelwaanal ko ki korog bi As Ndaw di def doo bi fee ca kii ba, moom gis naa ko ca Serigne Fallou Lo Gaydel day cey Fallou Lo.
Fii mu toll ni day yalwaanal kokki. Waaw kay, waaw. Moom nag parce que am na émission boo xam ne sax war naa koo génn suba.
Ah waaye sëñ Fallou Lo Gaydel waay, gaynde kokki ko, gaynde kokkee ngoog, borom as mooy As Ndaw, as Ndaw borom Ndukkumaan.
Sëñ Fàllu, waaw, gaynde kokki. Waaw, yow kon xam nga gaynde kooku na nit ñi jàpp ci yalwaan bi.
Ñoom gis nga ñii, barki Serigne Fallou Mbacké, xoola bàyyi Bamba ak Rasul, ay valeur u 37 millions fii la yendu ajjuma boobu ba ngoon ñu dem wutali kokki maak moom. Barki Serigne Fallou Mbacké, du kenn man ak moom ak sëfooram yóbbu ko kokki, waa kokki ak may dégg. Korog laa ma sa teg sama tànk kokki, muy lu ma neex ci sama xol ndax dama ko doon rêvé. Kon ñii Yàlla leen Yàlla fay. Bàyyi As Ndaw Ndukkumaan, Yàlla ngeen gudd fan. Bàyyi Bamba ak Rasul, Yàlla Yàlla guddal seen fan, ndax yéen lu dul daara nekkul ak lu dul tarixe ya ngeen bokk, yéen a ngi koy doxal. Ku ko fekk Tiwaawan xam ne Baye As Ndaw mën na. Ku demoon màggal ak ren gii dem Touba gis néew kër Baye Bamba ak Rasul, ah ci doomu sëñ Mourtala yi nga xam ni ah Serigne Touba rek a jërë liggéeyal.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga sëñ Fallou Lo Gaydel, man de sa soppee laa man Xaadim, maa ngi lay ñaanal yow it Yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barke Serigne Touba, ndax kuy teral daara rek man su ma la mënee jox sama bopp dama la koy jox.
Ah, amin amin. Jàmbaar la de.
Kon réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm, réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm.
Amin amin amin.
Di ñaanal diaspora bi, ñoom Babacar ñi nekk diaspora bi yëpp, képp ku nekk diaspora bi rek di bëggee Xaadim wala nga nekk ci réew mi rek, Xaadim a ngi lay jox loxo. Lépp luñ fi wax ñoo xam ne nit matul, bu dee lu baax ñoo xam ne lépp ci coobare Yàlla la. Ma doon di la nuyu di wax sa jabar Jami, joyeux anniversaire. Dégg naa dinoon des anniversaire.
Waay, waaw, démb démb, waaw, wallaay wallaay.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm nga yàgg ak moom.
Amin amin amin.
Di nuyu sama doom Wally Seck, moom laa waroon a njëkkee.
Waaw, toj na réew ma.
Toj na réew mi te dina ko yàgg a toj bi yaayam génnee àdduna.
Waaw.
Ñëpp di tiit, dama ne leen tey lay projet yi gën a bëri, tey lay tëgg fu mës a tëgg, te nañ dem ba ci kanam. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke maa ko fooxoon. Wally Yàlla na nga egg niw yoon.
Waale gestul sa papa nag.
Waaw, Yàlla na nga egg niw yoon. Gëj ñu yoo gisee nag wax dëgg Yàlla.
Waaw, gestul sa papa.
Waaw, jërëjëf Madoune.
Gestul sa papa.
Waaw.
Ndax àddina moom nii la rek.
Waaw, di xool Mouhamed moo ma dawloo sama yaram.
Waaw, lay def na lu rafet.
Mbokk ndey koy jur comme bàyyi Bamba ak Rasuul rek, gis nga mbokk ndey koy jur.
Def na lu rafet.
Xool jël loxoom teg ca loxo frère ba di ko ñaanal Mouhamed, Yàlla nga egg niw yoon. Jërëjëf.
Xaadim,
Waaw.
fii nag xam naa fii la ñuy tëjee. Dafa am sam benn waay boo xam ne ñoo nekkandoo woon ca TFM.
Waaw.
Mu dóor ma linjaa sama machine paasee ko. Daw dem Canada.
Ah.
Bii di ñëw nag dinaa la wax turam. Ñu jéem a xool nu ñuy def.
Waaw. Waaw, kooku moom il faut ñu wax ci moom.
Waaw.
Daw nga Canada waa taxul nga rëcc de.
Waaw, Touré la sant nag.
Touré Mandi Mori.
Waaw.
Ah, Touré Mandi Mori yi ma xam yépp nag dañ daan jub.
Ah, loolu ak jubadi la de.
Ak jubadi la de.
Waaw.
Yow dóor li ngay def ba pare demoo lu dul Canada. Touré Mandi Mori. Ah, gaawal gaawal gis ma dul balaa may ñëw dal sa kaw.
Baax.
Ma dul sama doomu ndey la nag kolal laal ma.
Waaw.